Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Kàddu yi ñuy yëkkati nag, ki koy yëkkati mu ngi tudd Serigne Mbaye, jëmale ko ci Wally Seck mi nga xamante ni gis nañ ni fan yi jël na ay avocat di topp ñi nga xamante ni nee naa yaay dañ ko singali, di ko jiiñ loo xamante ni nekku ko. Ñu nag ñi ngi xaar suñu plainte comme ni nga xamante noonu la ko Oustaz Makhtar Sarr jotee, ñeneen nag ñeneen jot ko. Ñun dañ koy citer directement: Wally Seck, arrête de promouvoir l'homosexualité au Sénégal. Waaw, loolu moom duñ ci deltu ginnaaw benn yoon, jaru ñuy dugg ci détail parce que xam nga xam nañu. Waaw, du tey nga nekk di promouvoir l'homosexualité. Li nga xamante ni moo xewoon fan yi, loolu gis nañ ni ça ne payera pas, parce que doon dugal ci ay pièges. Xam nañu bu baax lan mooy drapeau LGBT ak lu ko doonul. Waaw, li nga bëggan gis nañ yaa ngi koy am, te mooy gagner sympathie sénégalais yi ci ginnaaw bi nga xamante ni la ñu gis ni loolu nga xamante ni moom la ñu projeté woon muy lumière boobu sore na lool ak drapeau LGBT. Sa jubluwaay nag mooy jéem a dugal ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay topp di la suivre ci ay erreur te duñ ci dugg. Waaw, li ñu wax démb ak barki démb moom la ñuy waxaat tey: Wally Seck, arrête de promouvoir l'homosexualité au Sénégal. Li ngay wax nag ni bokkoo ci nangam ak nangam ak nangam, da ngay def déclaration mu leer nañ, nga wax ko ci anglais, wax ko ci français, wax ak ñi nga xamante ni ñoom ngay defal seen promotion. Man de maa ngi xaar sama plainte comme ñëpp, pare pour wuy ji également su fekkente ni li ñuy wax mooy Wally arrête de promouvoir homosexualité. Ku ko wax ñu jox la sa plainte. Man maa ngi xaar sama plainte. Jërë ngeen jëf.